الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه. صلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد. وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإن ما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات، فطوبى لمن لا يلتفت إلى خير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه، وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء، فإنه يلازم ما أخزى وأصى. قال الله تبارك وتعالى: وما آتيكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام معطي السول. وللذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والدير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاه. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بألا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا، Fa innahu mimma yuwajjihu ila xayrikum al ajra warrida walthawaaba. Wala tatlubu alkarama bi xayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Wala tatlubu alizzata min gayri alazizi almuizz bi jaahi abdihi nabiyihi rasulihi alaz. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwaah tarakahu maa nafsihi wa hawaah. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala maa alwasila qaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min aljamila. Yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum ittaqi llaha xaysu kunt. Man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Qad axbarani rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak anna man taaba min ummatihi xabla mawtih fa innahu yushfau fiihi inda mumiiti maytih, wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amarahu man wa'adahu nasiha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi allazi ja'ala yawma al-iidi yawma at-tawsi'ati wat-tafrihi wal-itlaaq. Wassalaatu wassalaamu ala man axrajana min dulmati al-jahli wash-shirki wan-nifaaqi wal-imlaaq, sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa aalihi wa sahbihi zawil wifaaq, wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlati al-aafaaq. Amma ba'd, fa haadha al-yawm yawmun mubaarak, wa lanaa fiihi shay'un lam nushaarak. Fahmadullaha tabaaraka wa ta'aala ala ma jaada bihi fiihi lil muntaqa alayhi salaamaahu bi jamiici muqtafihi. Fa inna haadha al-yawm yawmu aklin wa shurbin wa itq bi fadli man jaada bi fatqi ratq. Fa man shakara Allaha tabaaraka wa ta'aala fiihi fa innahu yadfaru bi kulli ma min alxayri yastafiih. Fatlubu fiihi min Allahi tabaaraka wa ta'aala xayrahu, fa innahu tabaaraka wa ta'aala yasrifu ila xayrikum dayrahu. Wa tuubu fiihi ilayhi tabaaraka wa ta'aala min jumlati al-isyaan, fa innahu yaxfiru lakum wa yakuffu ila xayrikum zawi tuxyaan. Wa tawajjahu ila rabbikum bilkitaabi wassunnati wal ijmaa, fa inna Allaha tabaaraka wa ta'aala yakfiikum man abaw fiihi al-ijtimaa bi jaahi zil xazawaati al-murdiya sallallahu alayhi bi aalihi wa sahbihi zawi al-ardiya. Alhamdulillahi allazi hadaana li haada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhull. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yéen mbokki jullit yi, noo ngi yeesal sunu nuyoo ci yéen, te di leen ndokkeel ci bis bii, te di leen baalu xaq, te di leen ko baal. Tey dellu di yeesal ak a fedd li ne ay jaami Yàlla lañu yoo xam ne duñu ko bokkaaleeg dara, di seere ne sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam it jaamub Yàlla la tey ndawam. Ginnaaw loolu nag, noo ngi sant sunu boroom bu baax ci xéewalam yu yaatu yi, te bokk na ci xéewal yooyee weeru ramadaan wii ñu génn démb, muy weer woo xam ne li gën ci li ab jullit di sàkku mën na ko cee amee, muy ak ragal Yàlla. Ndax moom sunu boroom day moo wax ne: wa tazawwadu Fa inna xayra zaad at taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Na ngeen wut ab yóbbal ngir ëllëg, te yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ak ragal Yàlla. Kon ni ngeen ma ragal yéen ñi am xel. Dellu waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataaleef na koor ci yéen ni ko ñu ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon nag ginnaaw bi ñu sunu borom mayee ak fekke akuk wér ba ñu mën a woor weer wi ni mu ko santaanee sunu kem kàttan ci ñàkk a lekk ci bëccëg yi ak fegu ci bànneex yi ak di ci jàng alquran ak di ci taxaw ci guddi yi di naafila ak di ci dimbalante ci sunu biir ci li mu ñu wërsëgale, war nañoo sant Yàlla bu wér te rafet njort ci ne ñoo ngi ci yoonu ragal Yàlla, te ñu gën a góorgóorlu ci ndigali Yàlla yi te di ko saxal, ndax ak jaamu Yàlla moom li feeg nit kee ngi dund mu di ko war. Ndax sunu borom moo wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin, jeel jaamu sa boroom ba keroog ngay faatu. Jaamu Yàlla yooyu nag yi ci gën a fés mooy ponki lislaam yi. Kon ñu gën a fonkaat julli juróom yi te di leen def ci seeni waxtu te di ko defee ci mbooloo ya bu ngant amut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. Nee na julli day mooy kenul diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye ku ko bàyyi it yaa mabbu diine. Te mas naa toog ak lenn ci saxaaba yi laaj leen ni leen, yéen ñi toog nii dama bëgg rek ngeen wax ma, su fekkonte ni kenn ku ne ci yéen ak dex dafa nekk ci buntu këram, saa yu xëyee sangu ci juróomi yoon, ndax aw yaram dana dese dara ci ay tilim tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen julli juróom noonu la mel. Di soññaat suñu bopp it, di leen soññ ñu gën a fonkaat koor bu baax a baax, moo xam kooruk ngàtt nga la, moo xam kooruk farata la. Ndax jëlee nañu ci Abi Hurayrata mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom de wax na ci xadisul qudsi yi ne bépp jëfu doomu aadama bu man di doon, doomu aadama bi moo ko moom, moom ba mu des koor. Nee na koor de man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Mu ne te koor nag pakk la, maanaam kaaraange la ci sawara. Bu fekkee kenn ci yéen dafa woor, na fexe ba bu mu nekk di def ay caaxaan wala muy wax wax yu amul njariñ. Su ko nit dee ŋàññ wala mu koy xeex ak moom sax, na ko xamal ne ko dama woor. Ne man sama borom de maa ngi waat ci sama jëmm ji nga xam ne bakkanu Sayyidina Muhammad mii ci sama loxo la nekk, xetu gémmiñu ku woor moo gën a neex fi man xetu misk. Te ku woor ku ne da nga am ñaari mbégte. Mbégte mu njëkk mi mooy soo dogee da nga am mbégte ci mën ngaa jëfandiku lépp lu dagan ci yow, waaye saa yoo dajeeg sa boroom it da nga dajeeg meneen mbégte, ndax sunu boroom buy fay nam toll lay faye. Te yonente bi waxoon na ne fil jannati thamaniyatu abwaabin fiiha baabun yusamma ar-rayyaan laa yadxuluhu illa as-saa'imoon. Nee na àjjana day juróom-ñetti bunt la, am na ci bunt yooyee bunt bu ñuy tuddee ar-rayyaan, te bunt boobee ñi daan woor rek ñoo cee awe. Waxaat na it ne man saama ramadaana imaana wa ihtisaaba xufira lahu ma taxaddama min zambi. Ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Ñu gën a bàyyiwaat xelit ci azaka bu baax a baax ci képp ku mu war, ndax sunu boroom nee na inna alladina amanu wa amilu saalihaati wa aqaamu salaata wa aatawu zakata lahumu ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf jëf ju yiw, di taxawal julli nam waree, di joxe asaka, ñoom day seenub yool maa nga ci seen borom mu dencal leen, te bu yowmal xiyaamee amul lenn lu ñu ragal wala lu ñuy jàq. Ñu gën a bàyyi xelit ci aj Màkka ci képp ku ko man benn yoon ci sa dund, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni alxajjul mabruuru laysa lahul jazaau illa al janna. Nee na aj gu ñu nangu day dara du ak payam lu may aljanna. Kon diine jii di diine lislaam léppam xéewal la, léppam yërmande la. Li des rek kay mooy Ñu gën a góorgóorlu te Yàlla tax. Bisub korite bii nag bisub feet la ci jullit ñi. Feet gi nag li ci war a jiitu mooy defar xol yi, te mooy raxas mboolem tilim tilim yi ak xeeti mbañeel yi ak iñaan ak iñaanante yi ak ñàkk yéenante jàmm gi ak tongoonte gi. Ngir yonente bi wax na ni laa yaxillu li muslimin ay yahjura aqaahu fawqa thalaasin. Du dagan ci benn jullit muy tongu, maanaam mere ak a jàmbu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Waxaat na it ne fa man hajara fawqa thalaasin fa maata daxala naara. Ku tongu sa mbokkum jullit lu ëpp 3 fan faatu ca noonee, neen da nga dugg sawara. Waxaat na ba tey ne man hajara aqaahu sanatan fa huwa ka safki damihi. Ku tongu sa mbokkum jullit am at, nee na yaa ngi mel ne kutur deretam, maanaam yaa ko rey. Te ñu jéem a melowoo nag melo yu tedd ngay jikko yi, te bokk na ci kersa. Kersa suñu digganteeg suñu boroom, waaye kersa suñu digganteeg suñu moroomi jaam. Ndax suñu boroom day kenn ku ne xam nga lim la defal ci ay xéewal, kon war nga am kersa di def lu ko naqari. Bokk na ci tedd ngay jikko yooyu it di sàmm kóolute, ba tey sàmm kóolute suñu digganteeg suñu boroom ak suñu digganteeg jaamu Yàlla yi. Ndax suñu boroom day moo ñu dénk suñu juróom-ñaari cër yii, kon nag nañ ko sàmm ba duñ ci def lenn lu ko naqari. Suñu digganteeg suñu moroomi jaam yi it, lépp lu ñu waaye wóolu ba dénkuñu ko, moo xam ay wax la, moo xam alal la, nañu ko sàmm ba delluwaat ko nam ñu ko dénke woon. Bokk na ci tedd ngay jikko yi fexe bay wax dëgg, ndax wax dëgg lu am solo la ci ab jullit. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne ni ngeen maytandiku fen, ndax nee na fen day saa yu génnee ci gémmiñu boroom day yéeg ba àgg aras, daal di wax ne man de aw fen laa woo xam ne diw sàngam doomi diw ak diw moo ma fen. Daal lay ñaanal Yàlla ne Yàlla Yàlla nga rëbbu ki ma fen fen wii. Te ñaanam googit sunu borom daf koy nangu, digal malaaka yi ñoom ñëpp ñu lay rëbbu, wax malaaka mi bind ne ko bindalal diw mi fen fen wi 70 ñaawteef yoo xam ne wenn ñaawteef wu ci nekk dana toll ne doju Uhud. Kon loolu lu mat a moytandiku la. Bokk na ci tedd ngay jikko it muy di muñ, muñ suñ digganteeg jaamu Yàlla yi, ndax ku ne xam ne bakkan bëggut ak topp. Kon faaw ñuy muñ jaamu Yàlla yi, di leen def ni ko sunu borom santaanee, di muñ suñ diggante ak doomu aadama yi ci liñ ñuy teg. Ku wax muñ nag wax lu metti, waaye nag loolu ci jikko yu baax yi la bokk, ndax sunu borom nee na mi ngi ànd ak way muñ yi. Bokk na ci jikko yu baax yooyu mooy di sàmm sunu ay làmmiñ, bañ cee génne lenn lu ñaaw wala lenn lu yàq ay diggante wala lenn luy jaxas ay nit. Bokk na ci tedd ngay jikko yi it mooy fexe ba teraanga ak njekk yi nga xam ne sunu moroomu jaam yi ñu ngi koy jëflanteeg ñun ci lu baax, ñu bañ rek ne dañ koo yeyoo, mënuñu koo ñàkk a jox, waaye nañ leen koy delloo di ko fayante. Bokk na ci jikko yu baax yooyu ba tey di jéggale. Ku ne jéggale nag wax tooñ, ndax sunu borom nee na ku ñu tooñ nga muñ te jéggale, yow de sak pay maa ko yor. Bokk na ci jikko yu baax yooyu it doylu. Adduna sunu borom sakku fi doyal, doylu la fi sàkk. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ak doylu. Bokk na ci tedd nga jikko yooyu it maandu. Lu bari lu yàqu ci jamono jii ñàkk maandu moo ko waral, te sunu borom nee na man maa digle maandu akuk rafetal. Kon ñu gën a góorgóorlu ci ak maandu, ak itamit di dimbalante, waaye nag ci lu baax ak ragal Yàlla, te bañ di dimbalante ci ak mooy Yàlla, ak di yërëmante ak sunu ay dëkkandoo, ndax dëkkandoo yi moom balaa ngaa gis kenn ñoom nga njëkk a gis ci lu mën di xew. Ak it di sant Yàlla ci ay xéewalam, waaye sant sunu moroomi jaam yi ci li dox seen suñu diggante ci ay xéewal. Ak itamit di jokk ak bokk, tàmbalee jokk bokk gi nag ci sunuy waajur, ci di leen defal lu rafet, bañ leen di gëdd, bañ leen di jëppi, di leen wax wax ju nooy te tedd, te loo lu ñu am ñu bokk ko ak ñoom, tey jéem a dabu seen ngërëm lu ñu man, ak jokk sunu ay jegeñaale ci di siyaaranteeg ñoom, ak di leen nemmiku, ak di leen jàppale ci seen yitte, te bañ koo aj rek ci ku ma seet si duma la seet si, ku ma yëgut duma la yëg. Nañu koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax, te ñu bañ di toppante ci yu mel noonu, te ñu gën a bàyyi xel bu baax ci way tawat yi ak way ñàkk yi, te ñu xam ne ñoom day ci ñun lañ bokk, te defaluñu Yàlla lu tax mu xañ leen alal jox ñu ko, defaluñ ko it lu tax mu teg leen ak wéradi wéral ñu. Kon nag nañu leen di jege, di waxtaan ak ñoom, di leen dëfal, di leen dimbali, Lu ñu mën ci sunuy alal, xañ na lool dina woyofal seenu ñàkk ak seeni tawat. Di soññ it waajur yi ñu gën a góorgóorlu ci yar njaboot gi, ci jàngal leen te yar leen yarub diine te sàmm leen, ndax kat am na ñu bëgg lool ak njaboot te sunu boroom joxu leen ko. Kon nag ñi ko Yàlla jox nañu sàmm ak Yàlla ji ci ñoom, te ñu bàyyi xel ci li yonante bi waxoon ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Mu ne kenn ku ne ci yéen day ab sàmm nga, te kenn ku ne yaay responsable ci ña nga doon sàmm, te bu ëllëgee dees na la ko laaj. Yéen ndaw ñi it na ngeen gën a góorgóorlu, ndax yéen day yéen a yaakaari diine ji di yaakaari réew mi. Kon nag na ngeen yittewoo xam-xam yi leen di amal njariñ tey ak ëllëg, te sax ci jub, te nangoo liggéey, te bañ a wuyu ku leen di woo ci lu dul yii. Su ngeen ko defee day da ngeen noppal seen bopp, noppal seeni waajur, noppalit seeni kilifa. Ñu fàttalee it lenn ci sunnee bis bii ak i tegginam, ndax jaadu na ci ab jullit lépp lu muy def muy fexe ba di ko dëppale ak ni ko lislaam diglee. Bokk na ci yooyee, bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara, te nga sangu, sol sa yére yu bees boo ko amee, te ngay wax allahu akbar boo jógee sa kër ba ba ngay ñëw ca jullikaay ba ba imaam di ñëw. Te ku ko man it booy julli si, bu dee fi ngay jóge soriwut, nga dox ak say tànk, bañ a war dara lu may dangaa am ngànt. Te boo jullee ba noppi it booy ñibbi nga jaar ci waneen yoon wu bokkut ak wa nga jaaroon ba ngay ñëw. Te ku ñëw fekk ñu julli ba noppi it mën nga koo julli yow dongo. Ñu bàyyi xelit ci azakay muurum koor. Kuy ab jullit ku ne war na la, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, kenn ku ne yaa ko war a génneel sa bopp ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal, mel ne say soxna ak sa doom ju say doom yu góor ba keroog ñuy nekk mukallaf te mën a liggéey, ak say doom yu jigéen ba keroog ñuy mat a am boroom kër bañ leen di jox seen boroom kër, ak sa ñaari waajur bu fekkee dañoo ñàkk. Mu toll ci nag ci 2 kilo ak genn wàll ci li ñu ëppee dunde ci fi nga nekk. Ñu war koo génne nag ci bi weer wi feeñee démb ak njëkk ñu julli julli gii. Ku ko mënul ci waxtu woowee saa yoo ko mënee rek baax na, waaye ñu fexe ba def ko ci waxtu woowu moo gën, ngir li yonente bi waxoon te ñu jële ko ci Ibnu Abbas, mu ne farada rasulullahi zakatal fitri tuhratan lissaaimi min allaxwi wa rafath wa tu'matan lil masakini, man addaaha xabla salaati fa hiya zakatu maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Yonente bi dafa waxoon ne asakay muurum koor day warugar la ngir laabal aji woor ji ci mboolem xeetu caaxaan goo xam def na ko ci bëccëgu weeru koor, waaye it ak ngir jox xéewal, defal xéewal miskin yi ba bis boobu duñ génn dem di sonal kenn ci ab laaj, ñu am lu leen doy sëkk ci bis boobu. Nee na ku ko joxe njëkk ñuy julli julli gii nag, xamal ne yow def nga asakay muurum koor mu ñu nangu. Waaye koo xam da ngaa bàyyi ba ñu julli ba noppi nga doog ko joxe it, ab sarax la rek, mel na sarax ci des. Ñu jeexale suñuy kàddu rek ci ñu gën a boole suñu bopp ci dëgg, te maytandiku ak tàqalikoo ak ku juyeeloo, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Ndax suñu boroom moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Kon Yàlla nañu Yàlla boole suñuy xol te jéggal ñu suñuy bakkaar te nangul ñu mbooleem lu ñu ko jaamu ci weer wii ak li ko jiitu, te ñu fekke waat ko ay at yu bëree bëri te ànd ak xéewal ak ku wér ak mucc ak sutura ak jàmm, te yërëmal ñu sunu way dawlu yi te jéggal leen, te yàggal fi suñu kilifay diine yi ak sunu kilifay aada yi, te may leen ak wér te may leen jàmm ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëfe.